ليادني من الأمل فاقبلوا مني فضلا لا منافسة وخذ بخير هناء بي يملي. اذكر بفضلك سعي ورد يا نبي يا من بي زد ذا أجر ولا ممني. أنت الكريم الذي أبقي تكرمه يا خير دين أداني أفضل السبل. كل بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة من قبل وارفع نظام يا جودا وتكرمة ولا تردك يا مجيب الخلل. دم النظام إلى سعي زياد غدا ولا تردنه يا مذهب الخلل. سواك لم أرجو في سر وفي علن بحق وجهك حقق لي رجانا لي. يا ربي كلي وقد لي بردا خردي وما التمست بجاه المنتقى أنلي. صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بنزم أبدل الرسل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mi ngi tàmbalee ay kàddoom ci ki nga xam ni moo nekk ci bopp yoonu murit, ci Sëñ Muntaxa Mbàkke, di tàmbalee ak nuyoom ci moom, di ñaan suñ boroom Yàlla yàggal ko fi lool te dëgëral ko te kàttanal ko te may ko ndam lu musta may kenn ci yoon wi, te ànd koog moom yi te ànd koog moom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Nee na mi ngi ziyaare ñëpp, ziyaare Sëñ Cheikh Jëmm mi nga xam ne moo fi nekk xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, dugalaale ci biir nuyoo boobu Sëñ Basiru Fall bi nga xam ni wàcc na bu liggéey te suba ñu war koo ñaanal, ñu dugalaale ko ci liggéey bi ñuy jàngaale xasaay bi. Mu tàmbali nuyoom nag ci Baye Njaak mii nga xam ni moom kenn ku ne xam na ko digganteem ak moom ak njabootam yépp, mu jël leen jébbal leen Sëñ Mataar ñu yàgg lool. Kon nee na loolu mi ngi koy tàmbalee buntu nuyoo bi ci Baye Njaak mii, rotaale ko ci mbooleem ñi fi nekk ñëpp. Nee na mi ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di ziyaare ñëpp, di xam ne ni jataay bii kat da ko waroon a ànd ak noonu ba mu jeex tàkk, waaye ku ne xam na ni coono yi mi jànkonteel ak fi yaram bi toll moo tax toogaay bu yàgg bi mu koy jéggulu. Waxit ni dafa ñëw ngir barkeelu si, ndax kër xasiida, nee na fu tudde xasiida rek loolu lu kawe la te cërub Sëñ Tuubaa la. Nee na loolu moo war a tànk ak mu ñëw fii di wax ci làmmiñu boppam ni këru xasiida fii la ko njëkk a déggee ci ngaay. Àdduna sépp lu ne simbal nañ ko Sëñ Tuubaa, waaye këru xasiida fii la ko njëkk a déggee ci ngaay. Kon nee na loolu nan ko xam ñun ñii te jàpp ko bu baax te àndandoo ko te fas yéene koo liggéey, te xam ne suñu cër la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo lu cërale loolu. Kon nee na mu ngi ci soññ ñëpp, dinaa bi mu ci soññee boppam nga xam ne moom lañ koy defal, ñu ngi ci soññ góor ñi, soññ jigéen ñi, ñu góorgóorlu ci bu liggéey bi tàmbalee, lu ci waaye mën a def nga def ko ci, ndax nee na la ko ci waaye defal du ne moom nga ko defal. Ginnaaw loolu mu ni Sëñ Xaadim Caam ñii mi ngi leen di seereel ni leen sant na ko, gërëm na ko, rawatina fi mu féete ci wàllu xasida yi. Nee na ndam li nga xam ni Yàlla nga ko ci defal, Yàlla na ko ci Yàlla gën a defal mu yàgg lool, Yàlla defal ko ci cat te mu ànd ko sëñ jëwriñ ji Sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Sohaybu yàgg lool. Kon loolu la sëriñ bi waxoon ni nan góorgóorlu ci liggéey bii, xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa la, ndax kër xasida moom fii la ko njëkk a déggee, fu ne dem na fa.
Waaye kër xasida ñun la ko Yàlla njëkk ko jagleel. Kon ngàlla nee na benn taalibe bu ci yaafuus, taalibe bu ne danga ci jàpp sa kéemtulaay kàttan, ci njiital sëñ Jibi Jaañ mi nga xam ni moom mooy jëwriñ ëhlu fii ci Ngaay, jëwriñu bisu xasida bi ak këru xasida gi ak lu ci jëm lépp. Moom ñoo ñaan suñu borom Yàlla yàggal ko fi. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom Yàlla yàggal ko fi, moo Xaadim mi ak mboolem ku jàpp ci liggéey bi, ku nekk ci dëkk bi yëpp rek. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom Yàlla kattanal nu te dëgëral nu te may ay xéwal yu baawaan ñu def ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ni Baye Ndiak mu mi ngi la koy seeral, di ko seeral mbokk taaliba yëpp, ñu xamee ko noonu te gën a góorgóorlu. Nee na daal lu ci waay def ci kër gi moom nga ko defal. Sëñ bi moom moo wax loolu, lu ci waay def, ndax li na am yomb, lu ci waay def lu ne rek moom nga ko ci defal. Kon nee na nag li mu digal, li mu joxe mooy ñu continuer liggéey bi ba keroog ñuy yiwiw. Si Moustapha, sëriñ bi nee na mi ngi lay dalal, di la ziyaare, di ñaan sa diggante ak Sëñ Xaadim wëllëre bi Yàlla na yàgg lool, ndax fa nga bàyyi koo ñëw fii jëmmi Sëñ Tuubaa xasida yi rek moo tax nga def loolu. Nee na mi ngi lay ziyaare, di la dalal, di la xamal ne bëggoon na laa gën a mën a déglu, moo tax muy na la ubbi, waaye kon day toog ànd ak yow ba nga jàng ba kera xolam di gën a sedd. Waaye nee na li nga fi jàng xolam sedd na. Nee na mi ngi ñaan bu barkeel ci barkeb Sëñ Tuubaa, te bu déwénee bu ñu ñëwaat fekk kër gi sori lool ci barke xasida yi. Kon loolu la sëriñ bi waxoon ni kàddu yi ñu jot ko ci bu fekkente ne ni nag. Kon loolu moo nekkoon soññee bi sëriñ bi ci soññ ñëpp, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, laxasu, àndandoo doon benn ñun ñëpp rek, di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo, te xam ne sëriñ bi nee na mag ñi moom la leen waroon, ñoom Baye Ndiack ñi ba tollee ñun la leen waroon defoon nañ ko, ndax booba la yoon yu gënoon a métti, ñu boole seen doole, boole seen alal, boole seen lépp, jaayante ba yoon yi taxaw nii ba judd ci ba nekk nii. Kon nag nee na ñu ngi sàkku ci ñun ñëpp, kenn ku ne gënal la sa bopp, ñu àndandoo nekk benn, tey diisoo te yëgoo, te xam ne Sëriñ Tuubaa lenn la du ñaar. Kon loolu la sëriñ bi waxoon ni nañ ko wax. Kon ñu jox sëñ Lamine mu sànni kàddu Baye Ndiak, bu ko defee sëriñ bi daal di ñaan, mu continuer duruus bi, continuer liggéey bi. Kon sëñ Lamine, bismillah.
Barkeb Borom Touba. Ñu ngi dellu di tuubalaat bu baax sëriñ bi ci kàddu yi di yëkkati, muy kàddu yi cant suñu digg ak sëriñ bi ci baaxee ak tawféex jëm nu defal ci jëmmi sëriñ Mouhamadul Makhtar Mbacke bii, muy ab cër ci ñun, di tawféex ci ñun, di sunu fajuk aajo, di suñu jëwriñ di sëriñ Jibi Njaay mii. Ñëpp ñoo maase amuk cant suñu digg ak sëriñ bi ci tawféex jëm nu defal ci sa jëmm ji. Loolu nag day lool, mënuñu ko ñàkk a wax te di la ko seedeel, muy cant goo xam ni lott na ci yëkkati ko, waaye sunu xol ak sunu xel du mas a jóg ci di wax jërëjëfati Serigne Touba bi mu séddee Cheikh Mouhamadul Makhtar. Li ko waral mooy bi Serigne bi séddale fàttewunu, ndax daa jël lenn ci lu bokk ci moom tamit tawféexam, muy ku mu tànn lool te gërëm ko, te ay way juróom gërëm ko, muy Cheikh Mouhamadul Makhtar Mbacke mii. Mu mat ab sëriñ, mat ab sang, waaye matu seex, jël lépp def ko ci li nga xam ni moom la way juróom yu baax ya doon nekkee, muy joxeñ lépp ci taalibe. Néewaana ñu toog ci jataay dégg kàddoom, néewaana kenn ci njaboot gi xam bëggam lu weesu sëriñ bi ak diine lislaam. Mu mat sëkk ab sëriñ, mat njiit lool, te bokk ci tànneef yi sëriñ bi doon ñaan boroomam subhaanahu wa taala, muy ay sëtam yoo xam ni surriyatan tayyibatan tujaddidu naaja nabiyal Mustafa tajtahidu, kenn ëppalewu ca cëram ngir Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mi taaw Sëriñ Tuubaa ci la meññee. Loolu nag Mbacke, mbooleem njabootu xasida yi xam nañ ko te ràññee nañ ko.
Moo waral ñi ngi yëkkati seen kàddu ñoom ñëpp di la sant te di la ñaanal. Ñaan gi nag dara jiituwu ci li nekk ci seen xol, muy jàng xuruufi xasida Sëñ Tuubaa yi te di la ci fasal ak mucc faw ak ngërëmal Sëñ Tuubaa lu sax dàkk. Te am na yaqin ju wér ni di nga ko am, ndax ba sëriñ bi séddale bi mu la séddee la sunu xel dal, sunu yéene yokk, sunu pas-pas ci Sëñ Tuubaa yokk, ngir saa yu nu la gisee sunu xel dal. Loolu nag ñu ngi koy yëkkati ci turu sunu waajur wii di Baye Ndiack Thiam ak leeram yi nga xam ne moom lañ àndal liggéey bi, di Sëñ Xaadim ak ñi àndal ñëpp. Mboolem ñi fi nekk daal ñi ngi seede ni sant nañ. Cant nag, Cheikh Abdoulahi Lahad Mbacke da daan wax ni su weesoo ndamu rek des na. Moo waral Mbacke suñ cant gi de lum laajo ñu def ko ci sa kanam, ndax suñu cër ci Sëñ Tuubaa de bég nañ ci lool. Te ni ma koy faral di waxe mooy waxtu wu ne sëriñ bi mën da daan soññ dinu wan lenn ci njabootam. Keroog bi nga xamee ni Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yabal na fi Sëñ Maxtaar Silla, ñu di ko topp ba cëram matee mu dem, waaye sëriñ bi dañoo séddewaat Al Maxtaar moomee, mooy ku nu tànn te muy sa jëmm ji. Loolu nag benn cër di junj suñu digg ak Sëñ Tuubaa, ndax wax na ni de sëriñ bi daana wax naan Tuubaa mi ngi yem Ngaay. Kon saa yu jëlee ci meññitam indi ko Ngaay, mooy lépp loo xam ni dinañ jël oto di ko wuti Tuubaa te wees sa jëmm ji, bu demee sëriñ bi mën na noo joxayaatu baaraam ñu jël ci sa jëmm ji. Moo tax lépp ci yow lañ koy tàmbale, ci yow lañ koy yemale. Kon ñi ngi dagaan ci barke xuruufi xasida yi nga yàgg fi lool ba jaaxal murit yëpp sax yàgg fi. Suñ Borom man na ko, nam joxe woon Seydina Nuux atam ya moo fi nekk ba tey, mën na laa jox at yu ko ful. Te leer nañu ni at loo mën a am du weesu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa lan la xame, bëgg sëriñ bi lan la xame, te ban nga sëkk ku wuutu sëriñ bi ci fànn yëpp. Ndax barki démb bi ñu demee Cheikh Mahamadul Muntaqa, lam nu wax mooy kàddu yi nga wax, këru xasida maa ngi koy doog a dégg te maa nga ca biir. Ñu jógee fa ci sa ndigal demaat ci Sëñ Hamsatu, mu delloowaat ak cër ci sa jëmm ji. Lam nu njëkk a laaj mooy wane Sëñ Maxtaar Mbàkke moom Sëñ Moustapha Bassirou. Kon loolee day rafetal suñu digg ak yow, di soññaat suñu digg ak yow. Mboolem njaboot gi ni nga leen taxawoo, Mbàkke, umpul kenn. Baye Ndiaye nag nee na bég na lool ci taxaw gi nga taxawu njaboot gi, sant na ci lool. Ay kàddoomam lot ci mu yëkkati ko ci sa kanam ngir sa kóllëre ak moom yàgg na lool, waaye waxtu wi ne day gën a fës. Kon ñi ngi ñaan mbooloom ku fi teew, waxtu woo delloo sa barab ak foo mën a ne, xasida goo mën a jàng nga koy jàngal, di ko def addiyee Borom Tuubaa, di ci fasaale Sëñ Mouhamadul Maxtaar mu yàgg fi, ndax yàgg fi suñu njariñ la. Ñu ngi tubaat kàddu yi di la baaluwaat àq te ñaan liggéey bii nga ànd koog ñun, ñu liggéey ko ba mu sotti, ba nga xam ni ni ko sëriñ bi bëggee, xasida yi namee ko noonee dina amee noonee, waaye nga àndaat ak ñun inauguré ko ci ni nga koy waxee ci baatu nasaraan, ñu ànd ko nga tijji ko ba noppi nekkaat fi lu yàgg, ñu di liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko ànd ak yow ci barkeb Soxna Astou Gawane, darajey Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin wal Muridaat.
Amiin. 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 Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin. Amiin.